Surtout waa France. Neew ma suñu problème yépp ci France a jóge, ndax càccum alalu réew mi du France, suñu autorité yi la. Détournement deniers publics du France, jël di séddoo yaak sa njaboot du France, jaay suñu ressource naturelle du France, doonte am nañ ci ñoom part de responsabilité, ndax saa su ne dañuy ut benn préfet bu ñu fiy teg boo xam ne luñ ko ne lii la ñu bëgg mu def ko. Loola ci seen part de responsabilité. Waaye nag la may wax mooy dafa jot France teggeeku ñu, dafa jot France wàcc ñu. Ba ñu dajee ak France ba léegi, 15e siècle ba léegi, problème sur problème, suñu dara baaxul. Wax leen ma ban réew la fi France colonisé ba pare di ko imposer waat néocolonisation te réew moomu avancé amul ci àdduna. 6 siècle depuis esclavage, jël suñuy maam noot dem jaay, te nee nañ kenn du ko wax nag. Mun nañu wax ci li daloon juif yi, mun nañu wax li dal arméniens yi, waaye lu dal nit ñu ñuul yi nga xam ne des millions de personnes lañu jël fii, ñii dee ci géej gi, ñi ñu sànni leen, ñii ñu takk leen dem jaay leen, kenn du ci wax. Te ñu waroon ñu compenser. Nañ ko defee ak yahud yi, def ko keneen ak keneen, dañu waroon compenser. Ñu ñëwaat ñu ne colonisation par force, dinañu noot seeni réew, di nangu seeni alal, di leen imposer lu ñu bëgg, ku bañ ñu duma, ku bañ ñu exiler. Loolu ñu dund ko France. Tey jii France jël tànkam teg suñu baat rek, mel ni Chauvin ak George Floyd, mënuñoo noyyi. D'ailleurs c'est pas étonnant que waa ji sant Chauvin. D'ailleurs loolu dafa war a jeex, mënatuñ ko, dootuñu ko nangu. Te France boobu it dafa am loo xam ne jaral na ko lu ne. Man damay wax ni dafa jot France def ni ay moroomam, waaye bëgg a wéeru ci yeneen réew yi rek di leen noot. Allemagne mooy première puissance économique d'Europe, te Allemagne wéeruwul ci benn réew, nootul kenn. Italie, Espagne, keneen ak keneen, Norvège, Suède, nootuñu kenn. Mennum France moo ñu fatt rek ne du fi jóge. Mu jaral ko nag chaque fois il faut mu faxas ko mu fiy teg. Moo tax complot ak Macky Sall mooy nu Macky Sall di fexe ba am troisième mandat. Ñuy wax France nag dootoo ñu imposer kenn ci réew mi, c'est fini. Dootuñu nangu ñu ñuy imposer président de la République. Te naafeq gi nekk ci France mooy xoolal li xew. Nee nañu Mali mere nañu Maliens yi parce que dañu interrompre processus de transition. Wax ma processus constitutionnel de, mais processus de transition bi dañ ko interrompre. Waaye Tchad nee nañu bravo doomu Idriss Déby bi, te kooku dafa interrompre le processus constitutionnel. Loolu mooy hypocrisie France. La ñuy wax fii ak li ñuy def fële bokkul, seen intérêt rek la ñu xam. Ñu dellu Côte d'Ivoire, waa ji ñëw ne forcément am troisième mandat, France waxu ci. Jean-Yves Le Drian bi ñu ko laajee, vidéo baa ngi fi, mun naa leen ko envoyé, li tax ngeen wax ci Biélorussie ne kooku warul am beneen mandat, te Côte d'Ivoire ngeen ne ngeen noppi ci, dafa ne parce que Biélorussie ay millions de personnes génn nañ di manifester, Côte d'Ivoire kenn manifester wul. Loolu mooy France. Ku leen gën a naafeq ci àdduna amut. Ñooñu nag ñooñu fatt huit huit huit, ñooñu ñoo ngemb Macky Sall. May wax nag ni dama bëgg mu leer, ñun contre ñu peuple français, amuñu benn problème ak peuple français.